Bismillah. Wa sunanuhu, ay sunnaam moom jàpp, samaaniyatun, 8 lañu. Ci bind bee jàll ñu ngi doon jàng li nekk farata ci njàpp. Bind bii nag dañ cee bëgg a jàngale li nekk sunna ci am njàpp. Sunna nag buñ ko waxee fii ci njàpp, dañ cee jublu loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàpp daana ko def di ko saxal, waaye amul benn dalil buy tegtale ne loolu dafa nekk lu war ci njàpp. Moom nag nee na 8 la, kon ñu déggee ci ne ci ni mu wàññee moo ëpp farata ya. Al ula, aji njëkk ja, xaslu ni mooy raxas ñaari loxo ya xabla idxaalihima, njëkk seen dugal ñoom ñaar, fi inaay, ci biir ndab la. Wayen wi dana yéene bi xaslihima, ci seen raxas ñoom ñaari loxo yi, taabuda, jaamu ga. Wa yaxsilu, dana raxas, kulla waaxidatin, kenn ku ne, ala xiddatiha, ci ak beroom, salaasan, ñetti yoon. Nee na sunna yooyu bi ci njëkk mooy raxas sa ñaari loxo ba mu egsi ci say tikku jara. Tikku jara mooy fi ngay takk sa montar, boo ko xoolee am na yax bu jungaaral bu nekk foofu, moo tudd ko, foofu lay yem. Dégg nga, mu ne nag su fekkee da ngay jàpp ci ndab di as, lu mel ni palaat wala bool wala yu mel noonu, ci ngay jàpp di as, su boobaa bala ngaa dugal say loxo ci biir ndab li di as, danga koy raxas ci biti ba eggal, door a as nag, door a tàmbale as. Loolu mooy xabla idxaalihi maa fil inaayi. Nee na bi ngay raxas say loxo it, comme mooy sunna bi ngay njëkk a raxas, foofu ngay yéenee. Te raxas gi it ta'abbud rek la, waaw, ndax xamuñu lu tax ñu digal ñu ko, ndax dañ nañu bu loxo yi setee ak bu setul lépp danga koy raxas ci biti, doo ko dugal ci ndab li. Bu fekkoon dañoo wax ne bu taqee raxas leen ko ci biti doo ko cee dugal, kon ñu xam ne taq gee tax, waaye dañ nañu bu setee ak bu setut lépp danga koy raxas ci biti. Moo tax nag xamuñu lan moo tax ñu digal ñu ko, moo tax ñu ne ta'abbud la. Wa yaxsilu, dana raxas, kulla waahidatin, kenn ku ne. Nee na kenn ku ne dañ koy raxas ci ak beroom ñetti yoon, maanaam benn loxo bu ci nekk dañoo sopp ñu raxas ko ñetti yoon, bañ leen a boole. Kon bu dee Ibnul Xaasim nag moom nee na boole leen moo gën a yomb, moo tax moom boole leen la jàpp ne moom lañ sopp. Cheikh Khalil moom ca nam waxee dafa mel ne raxas leen kenn ku ci ne sunna la, déedéet, te fekk raxas leen kenn ku ci ne dañ koo sopp rek, ne boo leen boole woon it sunna si ñëw. Ñetti yoon gi mu wax it da nga jàpp ne da koo waxee noonu rek, waaye boo ñetti yoon yi moom lañ sopp, waaye boo raxasoon loxo yi boole leen ñoom ñëpp raxas leen benn yoon du tee dana baax, indi nga sunna si. Wa taxsulu sunnatu bil marra, sëñ bi wax na ko ci Tasawudu Shubaan. Asaaniyatu, ñaareel ba, almadmadatu mooy galaxndiku. Waye moom galaxndiku idxaalul maay mooy dugal ndox ma fil fami, ci biir gémmiñ ga, su mayu xadd xiduhu, topp dana ko yëngal, waye mu joxoo tama koy yàbbi. Nee na ñaareelu sunna bi nag mooy galaxndiku. Galaxndiku firi na ko, nee na mooy nga dugal ndox mi ci biir gémmiñ gi, yëngal ko ci biir lex yi, yàbbi ko. Ñett yooyu mu wax nag nga bàyyi ko xel, dugal ndox mi ak yëngal ko ak yàbbi ko. Su fekkee ndox mi dangaa ŋaa rek mu dugg, lu mel ne robinet la, nga ŋaa rek mu dugg, wala boog bi mu duggee yëngaloo ko, dafa dugg rek nga yàbbi ko, wala bi mu duggee da nga koo yëngal ba noppi wan ko, dégg nga, su boobaa loolu du tudd galaxndiku. Asaalisatu, ñetteel ba, istinshaqu mooy saraxndiku. Moom jasbul maa yi mooy ñoddi ndox ma bi nafasihi, ci nokkeem ga, li daaxili anfihi, jëme ko ci biir bakkanam ga, jëme ko ci biir bakkanam ba, ñoddi ko jëme ko ci biir bakkanam ba, loolu la bëgg a wax. Ñetteelu sunna bi nee na mooy saraxndiku, firi na ko, nee na mooy nga xëcc ndox mi, xëcc ko ci sag noyyi mu jëm ci sa biir bakkan. Dégg nga, nafa sihi nag la wax, bokkut ak nafsihi. Nafs moom mooy firi bakkan, waaye nafas dana firi noyyi. Sëñ bi wax na ko ci taxmis: astaghfirullaha min nafsi wa min nafasi. Arrabiatu, ñeenteel ba, al istinsaaru mooy fiiru. Woo moom fiiru dafxul maa i mooy jiñ ndox ma minal an fi mu bàyyi ko ci biir bakkan ba, bi nafasihi, ci nokkeem ga, maa jaxli sababati, ànd ak def baaraamu sàndikaay ba, wala ibham, ak baaraamu day ba, min yadihi, ci loxoom ba, al yusra, bay càmmooñ, def ko ala an fii, ci kaw bakkanam ba. Nee na ñeenteelu sunna bi mooy fiiru. Fiiru mooy ndox mi nga xëccoon ba mu dugg ci biir bakkan bi, nga puus ko nag mu génn, te puuse ko sag noyyi. Te waxtu wi nga koy puus, sa loxo càmmooñ bi nga jël baaraamu dëy bi ak bu sànnikaay bi. Sànnikaay mooy bi sës ci baaraamu dëy bi. Ñaari baaraam yooyu ngay jël teg ko ci kaw bakkan bi, ne feeb ndànk rek mu génn. Dégg nga, mel ne kuy ñandu rek, feeb ngay def ndànk mu daal di génn. Génne googu ngay génne ndox mi mooy fiiru. Loolu sunna la ci njàpp. Wayu baalixu, dana jotale, xayru saa'imi, ku dul aji woor, fil madmada, ci galaxndiku, wala istintaax ak saraxndiku. Nee na ku wóor, dégg nga, buy jàpp, dégg nga, dañoo bëgg mu jotale galaxndiku ba bu baax ak saraxndiku ba, mooy jàllale ko ci biir bu baax a baax a baax. Dégg nga, nga dégg ci ne nag ku woor moom dañuy sib ci moom mu def loolu, ndax dañuy ragal ndox ma jàll ba dog kooram nga. Wala afdalu, li gën, an yata madmada mooy mu galaxndikoo moom jàppkat bi, bisalaasi xarafaatin, ci ñetti tànqiin, summa yastanshiqu, topp dana saraxndiku, bisalaasi xarafaatin, ci ñetti tànqiin. Moom de nii mu waxee moo gën na Cheikh Khalil waxe woon naan wa fi'luhuma bi sittin afdal. Moom noonu la waxe woon, daa wax ne def lis galaxndiku saraxndiku lépp ci juróom benni tànk moo gën. Loolu nag man ku koy def mën naa def galaxndiku ci ñaari tànk, def saraxndiku ci ñeenti tànk, mënees na cee dégg loolu, te loolu du déggin bu baax.
Moo tax nii waa ji waxe moo gën a baax. Dane li gën mooy kuy galax ndiku nga defee ko ci ñetti tànqin: góox yëngal yàbbi, góoxaat yëngal yàbbi, góoxaat yëngal yàbbi. Loolu moo gën. Moo ñëw nga jël benn tànk bi rek galax ndiku ci ñetti yoon, wala nga jël benn tànk bi rek sarax ndiku ci ñetti yoon. Loolu moom boo ko defee it baax na, waaye defoo al afdal. Al afdal mooy lii moom, mooy booy galax ndiku ñetti tànk lay doon, ñetti góox it, góox bu ne ak tànkam, booy sarax ndiku it ñetti tànk lay doon. Loolu lañ gën a taamu, waaye boo ko defuti du yàq njàpp mi. Alxaamisatu juróomeel ba, masxul uznayni mooy masaa ñaari nopp ña, zahirihima seen biti ñoom ñaar, wa batinihima ak seen biir ñoom ñaar. Bi an yudu xile ci mu dugal sa babatayhi ñaari baaraami sàndikaayam ya, wa fii si maaxeyi ci biir ñaari bën bëñu noppam ya, waaye jaala te muy def ibhama yi ñaari baaraam yi day ala zahirihima ci seen biti ñoom ñaari nopp ña. Nee na juróomeelu sunna bi mooy nga masaa, maanaam nga raay say nopp biir ak biti. Loolu nag nee na nii nga koy defee: baaraami sàndikaay yi ñoom ngay digal ci biir nopp yi, ci pax yi ñuy raay. Dañuy raay rek nag, buñ loqarti sax tilim ak yooyu, nañ raay rek ba mu daj. Ñaari baaraam yi day nga dugal ko ci ker nopp gi, mooy fi tolloog bopp bi, foofu nga koy dugal mu raay biti gi, foofu mooy biti gi, dégg nga, mu raay noonu ba mu daj. Benn yoon rek la ñuy masaa nag, ñu bàyyi ko xel, dégg nga. Asaadisatu aji juróom benneel ja, tajdiidul maa i mooy yeesal ndox ma, li masxil uzunayni ngir masaa ñaari nopp ña. Mu ne juróom benneelu sunna bi mooy bi nga masaayee sa bopp ba noppi, dañoo jàpp ne ndox mi nga doon masaaye wow na. Léegi dañoo bëgg ñaari baaraami day ak ñaari baaraami sàndikaay yi nga xam ne ci ngay masaaye nopp yi nga tooyal leen, doog a masaa nopp yi. Tooyal googu nga leen tooyal moo tudd yeesal, ndax moo tax ñu ne yeesal ndox mi mooy defoon nga ndox ci loxo yi, waaye da nga ko ciy defaat léegi, dégg nga, ngir mën cee masaa ñaari nopp yi. Yeesal googu nag taalifkat bi li mu wax ne sunna la, da cee topp Ibnu Rushdin, moom loolu la wax. Waaye am na ci borom xam-xam ñu bare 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 bari wute nañ ci wute gu metti, ñoo xam ne dañoo wax ne yeesal gi ak masaa gi la ñuy boole mu nekk sunna, dégg nga. Am na sax Ibnu Abdul Hakam jëlee na ci imam Malik mu wax ne, dégg nga, jëmmi yeesal gi ci boppam du sunna, waaye lu ñu sopp la. Kon loolu wute am na ci, waaye li gën a wér nag mooy li ñu jàpp nii mooy sunna la. Asaabiatu aji juróom-ñaareel ja, radul yadayni mooy delloo si ñaari loxo yi fi masir rësi ci masaak bopp ba. Xam nga bopp bi dañu ma laa waxoon biñ koy jàng ne la masaa ko dem gi moo nekk farata. Léegi nag delloo si gi nga koy delloo si mu jógee ca doq ga ñëwaat ba ci jëbi, loolu la wax ne sunna la. Waaye kañ la delloo si masaa di nekk sunna? Mooy ci koo xam ne bi mu masaayee masaa gu njëkk gi rek bopp bi matoon na sëkk, kooku la delloo si gi nekk sunna ci moom de. Waaye ki nga xam ne karawam daa gudd lool ba masaa gu njëkk gi matalu ko, kooku delloo si gi day nekk waajib, day nekk farata ci moom ba tey, ndax masaa matagut. Moo tax ñu ne borom karaw gu gudd léeg-léeg mën naa masaa boppam, dégg nga, ñeenti yoon, dégg nga, mu soog di mat, ndax faaw mu def ñaar mu nekk yëfi soog a mat, mu defaat yeneen ñaar pour delloosi gi, dégg nga. Kuy masaa boppam bu tollee ci masaa gu war gi loxo ya wow, su boobaa na dem tooyalaat ko te tàmbaliwaat masaa ga. Su fekkee ne ci masaa dellusi gi rek la nekk loxo ya wow, kon bu mu tooyalaat ndox ma, bu mu tooyalaat loxo ya. Sëñ bi wax na ko ci tasawudu subaan: wa badalal maa'i iza ma yanfadu qabla tamaamil masxi laa tujaddidu. Maanaam bu leen yeesal tooy tooy ndox yi su fekkee ne daa wow te masaa gi matagut. Loolu nag sëñ bi da cee jublu foofu masaa gi ñu sopp, masaa gi nga xam ne mooy sunna laa bëgg a wax, muy masaa delsi gi. Su fekkee ci la loxo yi woowee kon bul tooyalaat, continuer mu egg. Waaye nag bu dee ci gu war gi moom faaw nga dem tooyalewaat ko. Asaaminatu aji juróom-ñetteel ja, tartiibu faraidihi mooy toftale ay farataam moom jàpp. Mu ne juróom-ñetteelu sunna bi te mooy bu mujj bi ci sunna yi mooy faratay njàpp yi ni leen alxuraan tudde, yow itam booy jàpp nga tegalee leen noonu. Alxuraan dane faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Léegi nag yow itam booy jàpp tegalee leen noonu rek, bul jiital ko alxuraan mujje, bul mujje ko alxuraan jiital, dégg nga. Lu mel ne tey boo doon jàpp daal di rax sëlmu, bi nga sëlmoo ba noppi nga dem ca bopp ba, dégg nga, doog a ñëw ci loxo yi ba ci conc yi. Kon bopp boobu nga jiital dañ koo mujje, dangaa jat, dangaa juutal. Moo tax su boobaa bu fa bàyyi nga sunna. Li ñu lay sant nag mooy boo delsee ba raxas loxo yi ba mu egg ñetti yoon, dégg nga, boo delsee ba raxas loxo yi ñetti yoon, boo eggaatee ci bopp bi bul ko raxas, bul ko def ñetti yoon, masaa ko benn yoon rek jàll ca tànk ya. Loolu lañ la sant, dégg nga. Li nga jattoon boo ko raxasee li ci toppaat benn yoon rek nga koy raxas, jërul raxas ay ñetti yoon, dégg nga. Dégg nga, ki jat, ki nga xam ne dafa juutal njàpp mi te juum waral ko wala mu tay ko, ñoo bokk benn àtte. Bu cër bu mujj ba wowul rek loolu lañ koy digal, mooy mu baamu lam jatoon te baamu la ca topp lépp. Su fekkee ne nag yàgg na, kon su boobaa lam jatoon rek lay baamu, su fekkee ne njuumtee ko waraloon. Su dee moo ko tey nag, dégg nga, dañoo sopp mu tàmbaliwaat njàpp ma.
Tanbihun, lii ak yeete la. Kon day wax ne lii ak fàttali la rek ci ay masala yu mu bëgg a leeral fii, muy ku bàyyi ab farata ci njàpp wala nga bàyyi ab sunna ci njàpp. Man taraka, ku bàyyi fardan ab farata min faraidil wudu yi ci faratay njàpp yi, fa innahu kon naka lay mbir yaati day dikk bii ci moom farata ba, summa yuidu topp dana baamu asalaatu julli ga. Moom musannif bi nii mu waxee dafa mel ne ki bàyyi farata bi bi mu koy yëg fekk na mu julli ba noppi, noonu la ko waxee. Su boobaa dañuy jàpp ne yàgg na, moo tax su boobaa farata ba dong lay def, njàpp ma yàquwut, julli ga moo yàqu, ndax julli gi moom da koo jullee ci njàpp mu matut, te njàpp mu matut moo njàpp mu amut ñooyam. Dégg nga li mu waxit ne ku bàyyi ab farata ci faratay njàpp yi nanga ci dugalaale mu bàyyi benn farata wala mu bàyyi farata yu bari, dégg nga, wala mu bàyyi sax ab kuppandal boo xam ne rek tooyut, loolu sax dañ koy jàppe àtte farata foofu. Su boobaa kooku àtteem mooy su dee fekk na mu julli ba noppi, julli ga moom yàqu na waaye njàpp ma yàquwut, na dem rek daal di defaat béréb boobu nga xam ne moom la fàtte woon, muy béréb bi tooyut wala cër ba lépp, bu boobaa na ko defaat. Loolu nag mooy su fekkee ne bàyyi gi mu ko bàyyi woon da koo fàtte, dégg nga, waaye su fekk wala mu tële ca, waaye su fekkoon ne bàyyi ga moo ko tey, kon su ci jullee ba noppi julli ga yàqu na, du baax te day tàmbaliwaat njàpp ma, dégg nga, loolu nga bàyyi ko xel. Su fekkee ne nag fàtte la woon, kon su boobaa lu mu yàgg-yàgg rek, su boobaa bu ko fàttalikoo benn cër boobu mu bàyyi woon rek lay raxas, waaye bu koy raxas sëñ bi waxoon na ci jawhar ne da koy boolee ko yéene, da ciy yéene mottali njàpp ma doog a dem julliwaat julli ga, dégg nga. Moom nag leeralut su fekkee laata muy julli ci la ko fàttaliku, su fekkee laata muy julli ci la ko fàttaliku, dañuy seet bu fekkee ne bi mu jàppee ba noppi ak bi mu ko fàttalikoo yàggut, kon su defee farata bi day defaat la ca topp. Waaw, day defaat la ca topp. Su fekkee ne it ci biir njàpp mi la ko fàttalikoo, kon su defee farata bi mu fàtte woon day defaat la ca topp. Lu mel ne ku dem bay masaa bopp bi yëg ne moom kat raxasut loxo ndeyjoor bi ba ci concoli, càmmoñ bi rek la raxas, kon su boobaa bu demee ci loxo ndeyjoor ba raxas ko ñetti yoon ba noppi, càmmoñ bi la cay teg raxas ko, bu noppee doog a dellusiwaat ci bopp bi. Kon li topp ci ginnaaw cër bi mu fàtte woon yépp da koy defaat. Loolu mooy ku ne ci biir njàpp mi wala koo xam ne jàpp na ba noppi yàggagut mu fàttaliku ko, kooku noonu lay defare farata boobu. Kii ba taalifkat bi wax nag daa julli ba noppi, moo tax moom moo tax du raxasaat beneen cër ginnaaw ba, cër bi mu fàtte woon rek lay raxas, bu noppee daal di ñëw baamuwaat julli gi ak lu mu yàgg-yàgg ginnaaw ak fàttee ko waral. Su dee tayef la nag moom bu yàggee rek njàpp mi yàqu, dégg nga, loolu nga bàyyi ci xel. Wa man taraka, ku bàyyi sunnatan ab sunna, fa innahu naka lay mbir laa yuxit du baamu salaata julli ga, wa yafxal dana def rek tilka sunna boobale sunna limaa ngir la nga xam ne yustaqbalu dees na ko teertu mina salawaati ci ay julli wala ci ay xeeti jaamu Yàlla yuy laaj laab. Nee na koo xam ne daa bàyyi ab sunna bi muy jàpp da koo fàtte, su fekkee ne ci biir njàpp mi la ko fàttalikoo, sëriñ bi waxoon na ko ci jawhar, nee na bu xasee sëlmu rek dootu wàññiku, day continuer ba njàpp ma egg mu doog a def sunna ba. Su dee daa jàpp ba eggal fàttaliku ko julli jógut, na ko def doog a dem julli ji. Su fekkee ne nag daa julli ba noppi, moom la taalifkat bii di wax, su boobaa julli ga moom du ko baamuwaat, baax na, ndax ab sunna du yàq julli, dégg nga. Léegi kay njàpp mi la ñuy laaj ba xam moom am na yeneen jaamu Yàlla yu ñu ci bëgg a defaat am déet. Su dee am na yu ñu ci bëgg a defaat, ñu ne ko léegi kon demal def sunna bi ngir booy def jaamu Yàlla yooyu nga defe ko ci njàpp mu mat sëkk. Su fekkee ne bi mu koy fàttaliku fekk na njàpp mi toj, wala boog moom njàpp mi fasu ci yéene defaat yeneen jaamu Yàlla, buy defaat geneen jaamu Yàlla day jàppaat njàpp mu bees, kon jërul muy defaraat sunna yooyu mu fàtte woon. Te lii mu la wax ne la boo fàttee ab sunna, dégg nga, na nga ko def ngir li dëgmal si julli du sunna yépp. Sunna bi ngay defaat mooy sunna boo xam ne boo ko defaatee du la du maanaam sunna bi nga xam ne bi nga ko bàyyee amut bu ko wuutu ci biir njàpp mi. Lu mel ne loxo yi ba ci tikku jare yi, fi mu ne boo ko bàyyi woon bi ngay raxas loxo yi ba ci conc yi dugalaale na ko, moo tax boobu moom doo ko defaat, dégg nga, donte am na julli yooyu tertuwaat it doo ko defaat. Tey def gi nga koy defaat mu la dugal ci luñ sib, dégg nga. Koo xam ne ci misaal dafa fàtte fiiru, def na saraxndiku waaye fiiruwut, kooku fi mu ne bu bëggee defaat fiiru bi faaw mu saraxndikuwaat, te bu saraxndikuwaatee saraxndiku ñeenti yoon mu dugal ko ci luñ sib, moo tax ku boobaa kooku day bàyyi noonu rek, dégg nga. Ni ki noonu koo xam ne dafa fàtte woon delsig masaa gi, maanaam bi muy delsig masaa gi moom la fàtte, maanaam dem bi def na ko waaye delsi gi la defut, kooku it fi mu ne du ko defaat, ndax bu ko doon defaat fi mu ne faaw mu yeesalaat, dégg nga. Waaw, faaw mu yeesalaat, dégg nga, da koy dugal kon ci yeesalaat ndox mi, te loolu kon dana ko dugal ci luñ sib. Niki noonu koo xam ne daa fàtte woon yeesal ngir masaa ay noppam, yeesal ngir masaa ay nopp xam nga sunna la, ku ko fàtte woon, dégg nga, ba julli ba noppi, donte am na julli yu mu bëgg a defaat ci kii bi, du jar mu naan damay yeesalaat ndax damaa fàtte woon yeesal, damay yeesalaat te masaawaat nopp yi, ndax bu masaawaatee nopp yi dugg ci luñ sib. Nga xam ne moom masaa gu njëkk ga dafa jàpp ci sikki moom tooy tooy ya ca nekk rek ci la tooyal loxo yi daal ci masaa. Waaw, su boobaa bu yëgee ne kon yeesalutoon du tax mu ne Damay yeesalaat samay loxo, masaawaat samay nopp. Bu ko defee rek dana dugaat ci luñ sub, ndax dana baamu masaaga. Moo tax buñ nee ku fàtte ab sunna, bu fekkee am na julli yu mu bëgg a defaat ci njàpp mi, na def sunna ba. Jubluwuñ ci nag ñii ma tudd nii, ñii moom seen raxas gi, kenn ki raxas gi daa am lu ko wuutuwaat, ki ci des defaat gi da koy dugal ci luñ sib. Dégg nga, moo tax bu boobaa ñooñu moom duñ def sunna yooyu, dañuy bàyyi noonu rek. Nga bàyyi xel na it su fekkee ne njàpp mi waa ji defaatu ci dara, kon jërut muy def sunna yooyee. Bu fekkee buy defaat dara day jàpp, kon defut, day def, day jërut muy def sunna yooyee. Dégg nga, Imam Malik radiyallahu anhu laajoon nañ ko waajoo xam ne daa fàtte raxas xar kanamam te galaxndikoo gut. Waaw, mu ne na galaxndiku te bu mu baam waat raxas xar kanam gi. Dégg nga, borom xam-xam yi nag waxam jooju wute nañ ci ndax day bàyyi ba eggal wala boog fi mu ko fàttali ko rek lay wàññi ko raxas ko doog a dellusiwaat fi mu tolloon. Wax nañ ci wax yu bare bare. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu, buñ dellusiwaatee ñëw ci nag fadailul wudu, mooy yiñ sopp ci jàpp.